Tey jii nag 16h, président assemblée convoqué na waa bureau bi ngir rek ñu am lu ñu waxtaanee. Ñu ngi njort ni nag est-ce que du dañu bëgg a dindi immunité parlementaire kii di Farba Ngom, ndax ay accusation yoo xamante ne ni accusé nañ ko moom Farba ci ay transaction. Kii di Birahim Seck nag, moom nag ma ngay sampub laaj di wax ne lu tax rek ñu seppi ci li nga xamante ne ni moom moo di affaire 125 milliards yi, te am na yeneen i rapport yu gën a yéeme yooyu te tudd nañ ko, tudduñu ko ci mbir mi, Assane Mesere.
Waaw, mu ni am na yeneen rapport yu gën a kii te tudduñu ko.
Waaw, am na yeneen yu ñu tuddul. Bàyyi ko ñëw rek ci affaire 125 milliards yi ak convocation au bureau assemblée bi tey jii ci 16 heures.
Waaw, loolu de bu fekkoon dañ ni ko lii moom bokk ci, wala lii duñ ko laal, wala lii dañ koy sëgg, su boobaa mën naa kaas. Mais nag ginnaaw nagu seeraas la moom, yàgg-yàgg day tëdd.
Kan mooy nagu seeraas?
Damaa xamal.
Ah déet, Assane, il faut nga wax ni kuy nagu seeraas bi ba nga ne yàgg-yàgg day tëdd. Yow Assane, am nga xibaar yu ñu amul de, voilà. Ah Alaaji.
Adeet, bàyyi koog nag wax.
Nagu seeraas daa yàgg yàgg tëdd. Après bii la njëkk, bii la njëkk tëdd ak bii njëkk tëdd moom, loolu amul njariñ. Li am solo daal mooy lépp lu ñuy def nañ ko teg ci yoon. Na yoon di def rek, bi yoon dee def kenn mënut am problème. Yoon it lépp lu muy def na ko teg ci yoon ba nga xamante ni bu ñëwee ci penc mi, penc mi duñ leen wax jaar leen fii wala jaar leen fii wala penc mi ni nii lañ ko war na defee. Nañ ko saytu bu baax a baax a baax ba buñ ko dee def danañ ko teg ci yoon ba ñëpp ñi ci ànd dañ xam ne lii mooy yoon, ñi ci àndut it nañ xam ne lii kat ci laa far waaye mooy yoon. Kon nag buñ jaaree fañ war a jaar, jaar ci assemblée, def liñ war a def, buñ noppee nag képp koo xamante ni soxla nañu ne nañ la woo.
Non, assemblée convocation bi liñ leen convoqué waxaguñ ko de, journal yi rek ñoo njortu ne est-ce que nekkul du convocation bi dañu bëgg
Man la assemblée tey jii bu ñu xëyee ña nga sa nii, ña nga sa nii, heure bii dafa am lu ñuy def, heure bii dafa am lu ñu fi def, heure boobu ngay wax si la ñuy sëgg si, après génn ñu muri mbalaan mi sànni, ñu xëcc waa ji.
Sa diggante Sa digganteeg Yàlla.
teg ko ci taabal ji, waaw. Waaw, wala suba ba léegi ña nga ca mbir ma, convoqué nañ ñu war a convoqué, ña nga say sëgg teg ko si yoon. Man li ma wax rek ne nañ ko teg si yoon rek, te nii ñu ko defee nii am nañ ci yaakaar. Su ko defee képp kuñ si soxla ñu woo la, awale la fañ la war a jaarale. Xam nga ni ñu doon defee bu ñu soxlaa Sonko mu naan leen dem leen ngeen dindi ji ko, loolu mën naa ñàkk ren te yaakaaruma ni dina si am. Bu lépp tegoo si yoon daal, alhamdulilahi rabbi alamina. Waaw, képp kuñ si tuumaal it dina la say preuve, na nga nangu lañ lay teg, nga nangu ko, lijjanti ko, nekk si sa jàmm moo gën.
Te ñu xam ne nagu seeraas moom dana tëdd.
Nagu seeraas kay force day tëdd moom, bis bu rafet rek lay xaar.
Cey Mesere Alaaji Farba de, affaire mi ngi gën di am évolution parce que nee nañu transaction yoo xamante ne ni wax nañ ni moom moo ko def, mu toll ci alal bu takkoo takkoo takku. Looloo waral ba Birahim Seck, Forum Civil, mi ngi wax ne nag rapport bi génn, lan moo tax ñu bàyyi yeneen yi, génne ko moom kase. Waaw, assemblée itam tey jii nii convoqué nañ leen 16 heures. Ñenn ci journal yi ñoom njortu nañ ni peut-être dañu bëgg a dindi immunité parlementaire wu kii di Farba Ngom.
Waaw, lan moo tax ñu bàyyi yeneen yi?
Waaw.
Jël bii.
Yeneen rapport am na, waaw.
Lan moo tax moom it mu bañ ñu laal bii di wax ci yee?
Mu bàyyi?
Mu bañ ñu wax ci bii di wax ci yee. Moom it dañ koy delloo question bi, dafa laaj ñu laajaat. Bii lan moo tax moom it mu bañ ku wax ci bii ba noppi di ñu joxañ naan ñu wax leen ci yee?
Am na yeneen, waaw, nee na am na yeneen.
Mba ndax dafa am intérêt moom it ci bi, parce que xam nga bii dafa laal, dafa mel ni dugal nañ ci Farba Ngom.
Waaw.
Te nag ñu ngi koy tuumaal ne milliardaire la. Léegi moom lu mu bañee ñu laal bi, bëgg ñu wax ci yee.
Junj doy na Borom xel.
Tudd ci wax ci millions yi.
Pare na saa yi gars yi dañuy wax, xam nga wolof daf ne ku wax feeñ. Moo tax moytu di wax dafa am solo, parce que ku jàpp ni mën ngaa manipuler Askan wi, yaa ngi nax sa bopp.
askan wi.
Si Lamine mës na ko wax daat ne bés bu ngeen bàyyee askan wi. Loolu mu wax nag, boo jàppee ni ñooñ presse rek la, société civile ak ñooñ ñëpp ci lañ.
Ci lañ bokk.
Bés bu ñu bàyyee mbiri askan bi ne ci seen bopp, askan wi dañuy xam li ñu nekk ba noppi, dootuñu leen déglu, yépp leen. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li am. Yow kañ comme ñi ngi wax, yow rôle société civile mooy la yow da nga war a xool ndax procédure yeeg yëf yi, ndax àq ak yelleefu ñi ñuy woo wàccoo nañu ak moom wala wàccoowuñu ak moom. Loolu lañ war a xool, ndax lii nga xam ne moom la ñuy teg, procédure bi ñuy teg, ndax ñi ngi wax wàccoo àq ak yelleefu Masamba mañ ca war a woo ak Mademba. Waaye naan lu tax ngeen di laal bii
Te laalagu leen fee.
te laalu leen bee.
Alaaji, question la rek, dafa samp laaj rek nag, Alaaji, yow tamit.
Te laaj boobu bu dee dafa taxaw en tant que membre société civile, laaj boobu baaxut.
Civil, oui. Baaxul.
Waaw, moo tax ma lay laaj man, moo tax ma koy laaj moom it, lu muy bañee ñu laal bii, bëgg ñu laal yee.
Alaaji.
Farba nag,
Waaw.
Yàlla dafa def moom lanceur d'alerte la, Farba Ngom lanceur d'alerte.
Ah, si naka?
Moo njëkk a lancé boppam di. Démb ba léegi Assane ak may envoyé ay vidéo yoo xam ne Farba mi ngi wane ni moom kii di jub jublu, man ak moom ànd nañ fee.
Ñoo yem.
Ma escroqué ma escroqué moom yoo moom dafa
Waaw, bi tey yàgg la de.
Mais loola yàgg na de, loola yàgg na de.
yoole boppam. Waaw, dafa yoole boppam.
Am na ci boo xam ne mook Aïssatou Diop Fall la.
Waaw, mais dafa yoole boppam avant nguur gi di daanu la Farba tàmbali moom di yoole boppam.
Mais loola yàgg na.
Nee na man tibb naa, diw tibb na.
Waaw, mais dafa yoole boppam, Assane.
Waaw, boobu moom dégg naa ko moom.
Xam nga yoole, xam nga Farba lu ko mën di dal ëllëg, la mu waxoon démb moo koy dab.
Moo ko weer, moo weer boppam.
Moom moo wane ni moom kii di jub jublu jubul, man ak moom ànd nañ. Moom ci biir wax ji dafa wane ni jubut. Moom moo wane lool.
Doy.
Loolu politique la rek. Loolu politique rek.
Ah, moom moo wane lool.
Loolu politique rek moo tax maa ko mos nga ma mos.
Moo wax ne diw mi yëkkati naa kii yóbbul ko këram. Moom moo wane ni nekkul ci njub, moom moo ko wax. Ba ku jub ku ne mu ne kii di jub jublu, man ak moom xamante ne.
Xamante nañ, waaw.
Maanaam ku dëng ku ne rek jéem naa xamante ko. Kon moom lanceur d'alerte la.
Waaye ma ngay yoole waale boppam di.
Waaw, te rek kaay ma wax la nag, mbir moo gis dafa am caabi. Farba boo deful ndànk dina ubbi bunt yu baree baree bare.
Nga foog.
En tout cas tiyoon na Thierno Alassane Sall de moom.
Bunt yu bari dana ko ubbi.
Thierno Alassane Sall ak Mimi Touré. Waaw.
Farba mii.
Wax na ko, nee na Thierno Alassane Sall jël na ma jël. Nee na Mimi Touré yow la ma la joxoon boo juboon doo ko jël.
Farba mii. Waaw, moom mi ngi, moom wane na ni moom mi ngi woon ci lu jubati.
Mafia bi. Ay.
Moom moo ko wax.
Non, da leen doon jox rek jëlut de. Dañ ko doon yónni.
Moom moo ko wax. Moom moo ko wax daal, moom moo wax ni.
Mbaadu ab courtier la woon.
Yaa ngi dégg? Moom moo wax ni mi ngi woon ci njubadi. Kenn waxu ko ne ko Farba yaa ngi ci njubadi, waaye moom moo waxal boppam. Waaw. Kuñ ne dafa sell mu ne kii man ak moom séq nañ lii ak lii.
Seetlu. Moom daanaka ñëpp la sekkal xanaa, Alaaji.
Yaa ngi dégg? Daal ne la xam nga ma xam. Tey nag xam nga ma xamam yooyu moo ko dab.
Waaw.
Moo taxit képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci position di défendre dossier boo xam ne tudd nañ ko, mbaadu dañ lay dugal ci xam nga ma xam.
Xam nga ma xam.
Ah Alaaji nag, question nag bokkul ak nag dugal kii na Alaaji bu dugg foofu nag yow tamit.
Ah. Waaw, nga defe ne yow fi mu toll nii, nga defe ne gars yi, xam nga ma jigéen àddina bi ni nga ko jàppee, da nga jàpp ni lépp dafay dem ni normal, tranquille, nit ñiy wax nii ñëpp dañoo jóg di wax ni seen xalaat ak seen kiiw ak et cetera.
Waaw.
Noonu nga ko jàppee.
Ah, loolu laa jàpp de.
Sori nga kon nag xam bëf yi ni mu demee aka soreek loolu.
Attention de, am na ñoo xam ne bii boo leen bëggee, bu ñu xamee ni yëf yaa ngi loolu, gars yi dañuy jóg de, dañuy activer kii yëpp. Waaw. Nga defee journaliste yi di dal ci kaw ndaw si, ñu waxuñu ki ko yoreel bor, nga defee ne journaliste yooyu dañoo bind nii rek pour bind nii nii.
Ah mais
Pour yow loolu xibaar la ñuy joxe rek.
Foo jëlee li nga ko lebal?
Samp laaj Samp laaj la di.
Waaw, foo jëlee li nga ko lebal? Loolu xibaar la. Nga defee ne yow fi mu toll nii affaire yi yëpp seen nice nii quoi, maanaam gars yi dañu xalaatee nii daan ne woy woy kii, yow cible bi nekk fii ñuy joxañ ko la naan yow foo jëlee, foo war a jëlee lii, yow am kii pour ñu lijjanti la.
Ah, xëy na ak 700 millions yi leen yëm que ni daam bi waru ko mën a am ba di ko leble.
Foo jëlee li nga ko lebal de moom.
Waaw, foofu nga defee ne journaliste boobu dafa jóg bind tranquillement.
Ke mën naa am natt Kii xamoo ba xam daa tegam natt leb ko lebal ko, xamoo lu mu def.
Dama la bëgg a xamal ne la lu bari li ngay gis ci penc mi daanaka du loolu.
Oui. Gis,
Lu bari li ngay gis ci penc mi wala liñ lay wax ne la lii la yëf yi du loolu. Fekk yaa ngi xool nag liñ lay jox ci penc mi rek, léeg-léeg nga dégg nit werante ne waay maa ko dégg kii ak lii kër kërëb, te fekk na yow fa ngay waxee ak moom du ci lii nga gis, mais lan moo waral avant lii di ñëw, lan moo xew.
Bien sûr.
Foofu ngay nekk ca ginnaawu li xew ba pare, maanaam pare saa nga gis yu xew ba pare. Tey jii ma préparé benn mbir moo xamante ne bi damay taqal Assane Mesere lépp, xibaar ba ne pëy, lépp c'est fabriqué, comprendre. Léegi yow yaa ngi, yow yaa jot loolu, daa dee gëm nga lii. Man li ma ci jublu woon am naa ko ci, parce que man damaa bëgg rek nga gëm lii.
D'accord.
Mais dinaa la bloqué, tegal la ay chroniqueurs yoo xamante ni bii ci loolu rek la ñuy yem ak yow. Ah, gis nga lii, lii ak lii ak lii ak lii, mais du am keneen kuy fël. Waaw.
Génn feneen.
Lii laataan muy am lu xewoon, te foofu nag fa la dëgg gi di ne. La plupart fa la yëf yi di ne.
Évidemment.
Ci ginnaaw li xew li ngay gis. Léegi doo wax ne lu tax waa ji jóg rek daa dee bind lii. Mbind mi boo yemee ci mbind mi ne nee na loolu mooy li mu wax, mais lan mooy sabab jóg gi? Foofu nga war a ne.
Ah mais Alaaji Birahim, du tey rek la ma sa wax de.
Waaw, mais da ngay dellu ne fan lan moo sabab jóg gi. Moom mooy kan? Ñu ne ah, société civile la nekk. Ñu ne lan mooy rôle société civile?
Ak it ban rapport a génn bu ñu teg ko
Ñu ne ah, société civile de non pare saa boo demee boo linkee ci rapport sax dëgg am na ñu bari ñoo xamante ne bi dañ leen di jokku ci ay jokk-jokk yoo xamante mën nga jàpp sax ni ñii riisoo wuñu, jege wuñu.
Man damaa gisagut benn rapport bu épinglé gun kenn. Kon yooyu mu wax ne dañ ko bàyyi suuf, yan la?
Ah, loolu moom mooy ay waxam.
D'accord.
Xam nga yooyu tamit ab buntu la pour waxaaleel ma ci. Macha Allah.
Jërëjëf.
Moo ñu wax naa mayaale ma fii séeréer yi ñoo yem kii yaale ma fii tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Mayaale ma benn CD yi.
Mi ngi noonu.
Mayaale ma CD, wax dëgg de, mayaale ma CD yi. Mayal ma, may ñu CD yi.
Mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji, am na solo.